Dañoo nangoo jàng ba pare, loo leen wax ci diine ñu ne la ay na dalil, ay na dalil. Moom am na benn ustaas boo xam ne dama ko doon wax ci gaa yi ne ma yéen seen booy dañoo doy waar trop, loo wax rek ñu ne la ay na dalil. Ma ne ko ah, da ngay nangoo am dalil nag. Boo nangoo am dalil moom doo am problème ak ñoom. Lépp loo leen bëgg a gëmloo ci diine, dañ lay wax lan mooy sukkandikukaay bi, fa la ko Yàlla wax. Ñu dul ahlu sunna nag, loo leen wax rek ñu consommé, waaye ahlu sunna loo leen wax ci diine dañ lay laaj foo ko teg. Imma nga andi leen waxu Yàlla wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amul nag ku am maqaama, amul ku am maqaama ak noo toll gëm loo leen ci diine loo xam ne jëlee woo ko ci waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak koo doon nag. Loolu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala defal na leen tawféex boobu. Mooy nit loo baax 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 baax, loo rëy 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 xam-xam, munoo am maqaama def loo leen ci diine lu jigewul ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wala déet? Amut. Loolu nag ku ko am fer nga ijj. Li ñu tuddee fer ijj, loolooy fer ijj. Mooy yow koo xam ne kenn mënu laa defloo ci diine luñ jëlewul ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fer nga ijj, kenn mënatu la réeral.
Génne na coffret bi, génne na coffret bi, génne na coffret bi.
Kàddu gi ñu jébbal sang bi mi ngi noonu.
Génne na 2 million, 2 million génne na ko jox ko ki nga xam ne moom mooy nuyoo ko sëriñ bi. 2 million nuyoo na ko 2 million pour nuyu. Mu ne ko taalal, sëñ bi neen du ko taal, sëñ bi nee na du taal ay million. Loolu 10 millions la, 10 millions. Bu ñu ko joxee deux ba pare, joxaat na ko 10, joxaat na ko yeneen 10, muy 22 millions. Kon jox na ko deux, joxaat ko 10, joxaat ko yeneen 10. Donc kon jox na ko 22 millions, 20 millions ak ñaar. Cheikh Adama Sène joxe na 22 millions la ko jox nii nii nii. Waaye nee nañ ginnaaw 22 millions yooyu jox na ko 22 nag, teg ko ci, tegal ko ci. Waaw, maanaam mbooloo mi, Cheikh Adama Sène mu Cheikh Abdou Karim Mbacké Sëñ Fallou joxe na 22 millions addiya màggalam gii. Kon noonu lañ ko gisee. Waaw, joxe na 20 millions ak ñaar, 20 millions ak ñaar, teg si 20 nag ak ñaar. Nag yaa ngi ci biti. Waaw, waaye teg ci tamit ay marakis yi nga xam ne moom la sëriñ bi war a màggalee. Teg ci ay marakis yi sëriñ bi war a màggalee. Teg na ci tamit ay grand boubou Getzner yoo xam ne dañ koo ñëw ba noppi la ci teg si. Waaw, donc Cheikh Adama Sène joxe na 22 millions, teg ci 22 nag, waaye nit teg ci 122 carton canette yi nga xam ne moom mooy Cobra. Waaye nag.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allahu akbar. Ndeysaan, gis nga la ma doon wax ñëw na, mooy que ne seen dëkk boobu noonu, su fekkoon ne bëggoon ngeen mu mel ni Dubaï, ni ko mel na ko, waaye chaque année rek inondation di sonal population bi. Gis nga ko, moo lay war ne ñii yéen seen àdduna sax ñoru leen ñoom, waxuma la ak nag seen àllaaxira. Seen àdduna yéen ñoru leen de, waxuma la ak nag seen àllaaxira, ndax seen àdduna yéen yéenay fande foofu noonu, yéenay dëkk ci taaw, ci taa bi, yéen la ndox mi di génne, yéen yéenay ñaq di joxe seen xaalis, coono gi yëpp seen kaw lay këpp. Te gis nga ko, da ngeen a yaakaar noflaay àllaaxira, waaye doo leen ko fa amee, ndax nii du yoonu noflaayu àllaaxira. Wallahi lazim, nii du yoonu noflaayu àllaaxira. Noflaayu àllaaxira mooy nga topp Yàlla, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la noflaay nekk, foofu ngay amee noflaayu àllaaxira. Waaye ñii xaalis dong moom moo leen yitteel, xaalis dong moo leen yitteel. Sa 22 millions yi de la nga ciy séntu de doo ko am.
Ndax defoo ko te Yàlla tax. Ñoom liñ koy def moom mooy que ne mooy lan? Mooy pour yaakaar ci ngërmande sëriñ bi wala yaakaar ci rammu sëriñ bi. Te yow koo xamante ni moos moo la gën a jubadi ci kaw suuf, kooku ngay yaakaar mu ramm la. Yow koo xamante ni yow la ngay góorgóorlu ci jaamu Yàlla akus néew, moom xalaatu ko, doomam yi xalaatuñ ko. Boo leen gisee rek àdduna ngay gis ci ñoom. Léegi après ngay ñëw naa da ngay xalaat ci ñoom ay ramm. Yow yaa toskare. Te lii nga indi fii nii am na feneen fu ko yelloo, fu ko gënoon a yelloo, fu ko yelloo. Ndax bàyyi nga ay miskin, te ñii ay sëriñu milliardaire lañu. Bàyyi nga ay miskin yu bari nga romb leen foofu, ñëw fekk koo xamante ni yow mën na laa jënd. Bu fekkoon da nga doon jaay, mën na laa jënd, nga ñëw nga ne da nga koy jox 22 millions yi nii, ba pare na nga koy filmer, foog ne lii nii ndam la, fekk lii gàcce la, gàcce la. Kii jàngul, jàngalewul, jàngul alxuraan, jàngalewul alxuraan, jàngalewul sunna. Nga fekkoon benn imam wala kenn kuy jàngale yore daaraam, nga defaral ko daaraam wala nga jox ko, moo ko gënoon yellool kii. Ñi nga xamante ni ñi ay bandi lañ, lépp lu bon ñoom ñoo ciy jiitu. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Léegi lii nag moom moo tax nag seen màggal yeeg seen gàmmu yeeg seen yi ñuy xew-xew yi ñuy woote du mës a arrêté, du mës a arrêté. Waaw, c'est parce que gis nga ko, ñam nañ ko, neex na, dañ koy dolli. Waaw, mais ñoo la gën a xam ne ci ay caaxaan, ci ay neen lañ nekk, ñoo la ko gën a xam. Waaw, te li gën a yéeme mooy dañuy woo nit ñi foofu noonu ba jotaay bi jeex, doo fa dégg Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Duñ la wax tawxiid, duñ la wax waxu sunna. Moo tax maa ngi dégg benn audio boo xam ne day circuler. Audio bi waa ji mu naan: "Ah, man de man bàyyi naa ñi sëriñ si, man bàyyi naa leen, parce que seen bopp dong moo leen ñor. Duñ la wax Yàlla neen, duñ la wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na." Mi nga wallahi azim, looloo am.
Alhamdulilah. Laaj bi ma doon laaj te sëñ Balla nga nekk ci di wër-wërloo rek, Imam Moustapha moom tontu na ci, te lim ci tontu itam mooy tontu bu jub, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosul def loolu. Maanaam li ma doon laaj mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne Yàlla defal na ko lu mu defalul dara, lu mu defalul keneen ci doomu aadama yi, te moom itam moo daaxoon Yàlla, moo daaxoon sant Yàlla ñëpp nag. Ndax mos naa jël benn bis boo xam ne dana xéewal sàngam de Yàlla defal na ma ko, mu jël bis boobu jagleel ko sant Yàlla, saa bu bis bu dellusee mu ne kaay la ñu sant Yàlla? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu ko def, te pourtant moo dàq sant Yàlla ñëpp, te pourtant li ko Yàlla defal defalu ko keneen. Waaw, léegi loolu jullit bi moom dañ ne ko yow toppal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu doon sa imam. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko doyoon na wax xanaa war na laa doy nag. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo dàqoon a sant Yàlla ñëpp. Wax nga ci sa biir wax ne daan na julli guddi, bal daan na julli ba ay tànkam di néewi, mu ne afala akunu abdan shakura, xanaa duma doon jàmm buy sant Yàlla. Waaw, léegi wala boobu moom sant Yàlla googu moom daa xaw a jafe, daa mel ni sant Yàlla bi gën a neex gaa yi mooy lekk yeeg naan yi de. Waaw, togg ay lekk jox nit ñu naan, mbuumbaay tuuti sar xolle, daa mel ni yéen boobu leen gën a neex de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon boobu moom daan na julli ba ay tànkam di néewi, mu ne day sant Yàlla, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari. Waaw, léegi li ko doyoon ak lam doon def xanaa daf leen a doyut. Waaye bu fekkee ne kay moo leen doy, moom mooy seen royukaay, waaw, lu tee ngeen topp ko? Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma daf ñoo jàngal dars bu am solo ci digganteem ak Muawiya ibn Abi Sufyaan. Muawiya ibn Abi Sufyaan dafay wër kaaba gi, fu mu yegg rek ci koñ yi laal ko. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ne ko lii ngay def bàyyiloo ko xel pour mu bàyyi ko. Muawiya tontu tontu lu xaw a niroo ak seeni tontu, mooy ndax kaaba gi am na luñ ciy gàddaay. Ñu bari ci yéen buñ leen di wax da ngeen naan fan lañ ko tere, fan la ko diina tere. Mais Ibnu Abbas radiyallahu anhuma newul ci sax di guddal wax ji, dafa tontu tontu bu am solo. Mooy bi ko Muawiya ne ko est-ce que kaaba gi am na luñ ciy gàddaay, dane ko laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yàlla subhanahu wa taala nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy seen royukaay. Te yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moomu bu daan wër kaaba gi Hajarul aswad la daan fóol ak rukkunul yamaani. Kon kay ni kon roy ko comme mooy sa royukaay, waaye defal lam doon def. Kon mbir mi du ay ndax dafa am fu mu ko tere wala comme li Muawiya wax radiyallahu anhu, ndax kaaba gi am na luñ ciy gàddaay, déedéet. Mbir mi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ko jàngale, moom lii la doon def. Kon nag li ko doyoon war na leen doy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla may na ko ay ndam yu bari. Yawmul furqaan, yawmal taqal jamaani, mooy bisu Badar, mosoo dégg ñu koy feetu. Yàlla may na ko ndam fatxu màkk, gannaaw buñ ko génnee màkk mu ñëw ubbiwaat màkk, dellu si waat daaneel xërëm yi, toj ko, ñu xam ñun ñëpp ban bis la tombeeloon, mosuñu koy feetu. Yàlla may na ko ndam Xunayni, mosuñu koy feetu. Def na xaswatu Tabook, mosu koo feetu. Wal saxaaba yi ginnaawam def nañu ay xare yu bari, def nañ xare yu bari, muy Yarmouk, mosuñu koy feetu. Maarikatu Yarmouk ñoom ak Rome yi, maarikatul Qaadisiya ñoom ak Perse yi, muy ñaari puissance yi ëppoon doole ci kaw suuf, mosuñu koo feetu. Maanaam jullit ñi mosuñoo xam feetu ngir ne dafa am lu ñu am ci ndam wala lu leen Yàlla defal ñu def bis boobu feet. Jullit ñi mosuñu koo xam lu dul quatrième siècle bi al dawlatul fatimi yooni yi ñëwee, muy nga xam ne ñoom ay chiites lañ, ñoom ñoo ñëw commencé di créer genre feet yu mel nii. Waaye loolu kay defe naa li muy jàngale leer na. Léegi nag li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak ay saxaabam, ah man de loolu doy na ma, ndax man moom ñooy sama royukaay, lu leen doyoon doy na ma, fañ yemoon falaa fas yéene yem. Waaw, la al Awzaa'i waxoon rek, waaw, yemal fañ yemoon, waxal lañ doon wax, noppi ca lañ noppi woon. Bi itam mooy bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom li ko Yàlla may ci ay xeeti xéewal ak ndam yëpp, mosul jël ab bis jagleel ko ne nañ ci sant Yàlla ngir xéewal googu. Saxaaba yi itam mosuñu koy def. Moo taxoon ma laaj kon yoon woowu ñan lañ ko xamee, parce que li ma leen wax mooy l'islam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na fi ba bàyyi ko fi, saxaaba yi nekk fi ba bàyyi ko fi, taabi'oon yi nekk fi ba bàyyi ko fi, atbaaw taabi'in yi nekk fi ba bàyyi ko fi, ñoom imam Malik ak mazahibul arbaa yi ñoo xam ñooñu nekk fi ba bàyyi ko fi. Jullit ñi mosuñoo xam façon boobu, mooy nangam xew na nañ ko jàppee feet, jullit ñi mosuñ koy xam. Kon am na ñeneen ñu xamee woon loolu. Ñu xamee woon loolu mooy ñan? Al yahudu wan nasara. Al yahudu wan nasara. Boo demee ci yahud yi am nañu feet bi ñuy tuddee feet Iidul Mizal. Iidul Mizal nga xam ne dañuy wax ne dañuy feetu bis bi leen Yàlla keralee woon ca niir ba. Waaw, wa zalalna alaykumul xamaama, loolu alquran di ñu tuddalal boobu. Yahud yi nee nañ bis boobu feet la, ñoom dañ koy feetu. Am na yeneen i feet yu ñuy feetu boo xam ne dañoo wax ne mooy bi leen Yàlla musalee ca ubudiya bi leen Firawna doon teg, mooy bi leen Yàlla musalee ci Firawna, jàpp gi mu leen doon jàpp ak di leen defloo ay jaam. Ayit boobu ñu tuddee ko Aydul Fasl, boobu noonu lañ ko tuddee. Am na yeneen feet yoo xam ne bu ci nekk nag, feet boo dem mënoon naa laa tuddal lu mat 10 feet ak nangam ci feetu yahuud yi, boo xam ne boo ci dem rek dañu naan la bis bi nangama ci xewoon ñu koy feet, bis bi nangama ci xewoon ñu koy feet, bis bi nangama ci xewoon ñu koy feet. Noonu ngay ñëwaatee ci nasaraan yi, fekk leen ñoom itam, exemple 24 décembre dañ koy feet, lu ci xew ñu ne yonent Yàlla Iisaa moo ci juddu. Amaan na beneen bis muy bis boobu bu dellu see ñu tuddee ko Iidul Xitaab, ñu ne yonent Yàlla Iisaa ci la defoon al xitaab. Am na beneen feet bu ñuy feetuwaat encore ñoom nasaraan yi, nga xam ne dañ naan ci la Iisaa yéegoon ca kaw. Feet boobu dañ naan ci la Iisaa yéegoon ca kaw. En même temps ñu ne ba mu demee ca kaw delsiwaat, bis boobu dañ koy feetu. Léegi-léegi itam am na yeneen feet yoo xam ne dañ naan boobu ci la Mariama alayhi salaatu wasalaam wala alayha salaatu wasalaam yéegoon ca kaw moom itam. Am na beneen feet boo xam ne dañ naan ci la Iisaa duggoon Jérusalem. Gis nga kon doxalinu nangam xew na ci bis sàngam dañ koy feetu, Loolu min sunanil yahudi wan nasara, loolu ci yoonu yahud ak nasaraan la bokk. Te ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo tere ñu topp seenu yoon, daf ñoo tere ñu topp seenu yoon. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee moom ak saxaabaam, loolu mosul bokk ci seeni doxalin, mosul ci bokk. Moo tax jullit ñi mosuñu xam di feetu mbir yooyu, te ànd ak ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam li jullit ñi am ci ndam bëri na trop, waaye mosuñu ko xam. Kon kañ lañ ko xam? Mooy biñ demee ba ay nit ñëw ñoo xam ne dañoo commencé roy yahuud ak nasaraan, te mooy adawlatul fatimiya. Nga xam ne ñoom bi ñu ñëwee dañoo gis ne comme nasaraan yi dañuy feetu juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, kon ñoom itam war nañoo feetu juddu yonent Yàlla Muhammad, ñu yokk ci yeneen i feet nag. Kon ñooña moom roy yahuud ak nasaraan lañ def, loo xam ne ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu koo tere woon. Léegi nag nañu xool topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam te lam doon def moom, ak topp ñeneen ñoo xam ne ñoom dañ ñoo digal ñu wutee ak ñoom, ñaar yooyu bu ci gën a yey, ñaar yooyu bu ci gën a yey. Kon daal la imam Ahmad waxoon lay daanele: al usulu sunnati andana atamassuku bima kaana alayhi rasul sallallahu alayhi wasallam wa ashaabuhu. Yal nañu Yàlla wërsëgal ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ca la mu nekkoon moom ak ay saxaabaam, la ko doyoon doy ñu wax lañ doon wax, noppi ca lañ noppi woon, bàyyi lañ bàyyi woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom topp ci ginnaawam rek, bul ko jiitu, bul ko def leneen, toppal ci ginnaawam rek. Yal nañu Yàlla saxal ci njub. Barakallahu fiikum.